Yéen ñëpp gars yi, Choumi mi ngi leen di nuyu. Waaw, ma ne ko ci Choumi TV mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que sama vidéo bi fekk na ñëpp si am. Waaw, Choumi di kon encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi. Waaw, Choumi TV, lu ci bëri sama gars yi, je parle sur les actualités au Sénégal. Waaw, Choumi TV lu ci bëri day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Waaw, kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi TV mi ngi lay supplier, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, léegi su ko defee à chaque fois nga jot sama information. Waaw, pour yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew tamit, you know what I'm saying, Choumi bëgg leen wax ne leen sama gars lii laay def, lu ci bëri damay ñëw di waxtaanee série Evenprod yi, série Facema, série Xaaliso. Même jour yi muy génn, jour yooyu noonu laa ci def analyse. Waaw, ñu nag tey sama gars yi pour waxtaanee série Xaaliso. Série Xaaliso nag, su ma juumul, ñu ngi ci épisode 16. Waaw, ñu ngi ci épisode 16. Sincèrement, depuis série bi commencé ba léegi, ñu ci bëri seen gis ngeen ni sama gars yi, you know what I'm saying, Choumi TV raté guma ci benn épisode. Waaw, sincèrement, c'est une série vraiment intéressante. Mais di moom, su ma juumul, série bi suspense bi ci gën a mag mooy diggante Buri ak kii di Ndiawar Diagne. Waaw, ñu ci bëri seen gis ngeen ni que guddi yi nii Buri dafa dugal 10 % ci biir entreprise bi, you know what I'm saying. Mais nag man dama gëm ne nar naa indi problème quoi. Sincèrement quoi, nar naa indi problème ci biir sëy bi. Su ñu ci bëri seen ñi nga xamante ne seeraan ngeen seen bande annonce bi, you know what I'm saying, gis ngeen ni que kii di Ndiawar Diagne, il est même prêt sax pour ne daf koy divorcer quoi. Waaw, sincèrement nag man j'arrive pas à comprendre quoi, man j'arrive pas à comprendre. You know what I'm saying, ñu ci bëri si yéen ñi seeraan série bi gis ngeen ni kii di Soda Marème, su ma juumul, yéen ñëpp xam ngeen ne moom mooy deuxième femme Ndiawar Diagne. Mais moom depuis mu dugg ci biir néegu sëy bi ba léegi, ci diggante bi sax booy xool sax yàggu fi yenn yàgg yi, mais mu am sax lu mu bon bon, xam nga, mujj na fi profito lijjanti waa këram, lijjanti na papaam, you know what I'm saying, lijjanti na daal ba utal leen kër. Mais ci bëri si yéen nga xam ne yéen a ngi seeraan Buri mi, depuis mu sëy ak Ndiawar Diagne ba léegi amul dara ci biir sëy bi. Waaw, mais sincèrement nag man su nag ma gis ni que Buri mérité na am dara quoi, you feel me? Waaw, mais daal lu ci mën di am al na leen seeraan série bi rek. Mais xam naa ne daal sama gars yi, guddi yi série bi c'est vraiment intéressant. Waaw, ma ñëw encore une fois di leen ko rappeler rek sama gars yi, ne leen sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu am na solo. Choumi TV dama bëggoon ngeen ma koy bësal, you know what I'm saying. Ñu ci bëri si yéen, à chaque fois boo leen ma seetaanee rek, Choumi mi ngi leen ñaan ngeen bësal ma ko. Waaw, gis na nag sincèrement sama gars yi, ñu ci bëri ci yéen may jàppale, ñu ci bëri ci yéen a ngi soutenir vidéo yi depuis ma commencé di def live bi ba léegi, you know what I'm saying. Choumi TV chaque fois bu dugalee vidéo yi da nga ciy jàpp. Choumi di leen koy continuer di leen ko ñaan rek, ne leen sama gars yi, you know what I'm saying, continuer leen di aimer, continuer leen di partager, continuer leen di bind seen commentaire. Waaw, ñëw fi ñëw.
10 % yi monsieur Loum di wax, lijjantil moo ko pour yow. 10 % yi man mi maa ko moom, man maa ko jënd.
Nga ne 10 % yi?
Man maa ko moom, man maa ko jënd ak sama xaalis.
Waaw, man damay bëgg a jommi wala damay bëgg a
Non, defal naa defal, monsieur Loum, excusez.
Waaw, te lu ci gën a grave tamit, sooy xool moom moo ko jënd xaalisam, moo yëkkati xaalis boppam jënd 10 % yi. Kon ça veut dire que ni Ndiawar Diagne may ko sax 10 % yi quoi. You feel me? Moo lijjanti xaalis boppam jënd ko. Waaw, mais man sincèrement man Choumi gisuma benn problème bi fi nekk, ah, gisuma benn problème bu fi nekk fii.
Si je comprends bien, au lieu que nga jàppale grand bi mu nekk actionnaire majoritaire ci lii ñuy liggéey, nga jël 10 % yooyu féetale ko à ta guise, mu nekk sa part.
Waaye nigga kii depuis mu sëy ak Ndiawar Diagne ba léegi ñu koy jàppale. Nigga bi ñun ñëpp xam nañu dafa xaw a olo quoi. You feel me? Jékki-jékki rek di ko jéem a écarter ci biir groupe bi. You feel me? Mënuma comprendre comment ça fait nga sëy ak jigéen depuis des années, mu jural la doom, du fu ne fu ne fu ne, mun naa ni lépp loo mës a dugg rek dugal na ci loxoom. Yu ci bëri seen gis ngeen ni sama gars yi début Seydou mi sax mosul bokk ci entreprise bi. Waaw, mais man daal je man j'arrive pas à comprendre yéen góor ñi quoi.
Nga baal ma, mais loolu du sa problème. Sama problème la man ak sama jëkkër.
Problème am man la. Kii da ciy dugg sama rakka. Ah, yow man ngay Soda Marème. Buri Fall, man ngay Soda Marème. Yow warkat nga, doo nit ku baax. Yow daal loo ŋànk mu dagg. Yow Buri, loo ŋànk mu dagg moo tax nga ñëw fii ginnaaw ma sàcc sama xaalis, Daan da nga jënd 10 %, fen nga.
Waaye mais père, kii sàccul sa xaalis waaye.
Sama alal nga ko jëndee. Calme. Mais calme. Calme du fi am.
Sincèrement, sàccul xaalis mais.
Ndax gis nga yow mii, sa diggante kii leerul, ndax daa am loolu wér lu ma la wax. Wax ak yow ne
Ni man c'est que man li ma ci gën a jaaxal mooy à chaque fois saa bu amee problème ak nit rek, su fekkente ne nit kooku dafa am relation ak Buri rek, ñi ci bëri seen gis ngeen ni que dafay gëm ni que ni da koy jéem a jël quoi. Yéen ñëpp seetaan ngeen sama gars yi début bi ba mu fi am fii jafe-jafe digganteem ak banquier bi. Feel mi digganteem ak banquier bi, gis ngeen ni dafa ñëw di ko tuumaal naan ay, you know what I'm saying, dafay génn ak Buri, dugg na fi, génn na fi.
Bëgg naa ko.
Yooyu daal mi ngi nii rek.
Yow fu mu jaar ak yow ba nga nungul ko loolu, man xawma. Ah, léegi nag def nga li la neex, man yow rek naa def lu ma neex. Di nga ma fekk kër ga. Jugal, jugal ñu dem.
Sinon c'est parfaitement mënuñu continuer def réunion.
Jugal ñu dem.
Personnel ngeen réglé ko ailleurs. Dañuy réunion. Toog leen ci tàmbali réunion. Ban toog lan leen mën a fekk ci condition?
Et puis man su mi man ah suis sûr que ni que ba ci Seydou mii nii, ba fu ñuy mujjee dina ko jéem a sàcc quoi. Ba fu ñuy mujjee Seydou dina ko jéem a signaloo ay papiers yooyu mu xamul. Waaw, man je
Lii yomb doon, lii yomb doon.
Can you believe that this guy in this picture is me?
God damn. Sincèrement, sincèrement.
I didn't realise how bad my hair loss was until I've seen the transformation that it is now.
Sincèrement. Depuis des années nga nekk ak jigéen mu lay seetlu nice.
Yow doo xalaat sax yow. Xoolal nañ xuli ba Buri Fall def ko li ma def. Kii du nit ku baax.
Grand, kii li mu def trahison la. Warta seq ak yow liggéey ak li nga ko defal yëpp, mu ñëw ba fii di changer. Mais yëpp naa ci bàyyi xel te dinaa dox ci ay tànkam.
Mais yow Seydou, lii sa erreur la. Yow Seydou, bu fekkee ne toogoon nga di suivre liggéey bi, Buri Fall du ma triyande ba sàcc sama xaalis dem di ko di jënd ay paar.
Madame Diagne, yow tamit, yëpp waxoon naa la ko. Lii soo ko waxoon lépp, kon heure bi ñu yegg si fii déjà créé nga fi situation boo xamante ne tu me mets mal à l'aise. Sama diggante ak Ndiawar warul woon yegg si fii.
Monsieur Loum, lii c'est des détails, dinaa ko gérer incha Allah.
Yow grand, yaa ma yónni ne ma demal xool partenaires yi, man lu sama yoon.
Waaye sax yow sa dem sax yow ban njariñ la am? Yow di wuti woo Amérique leen du taxawaalu. Ñëw naan ma wax naa partenaires yi, wax nañ ma te xaalis bu bëri laa la jox, dëggal la billet aller retour nga dem Amérique topp jigéen ñi, ay jigéen rek nga topp. Wa ay yow safaraay lan.
Maa ça va. Merci. Boy, fii gën a féex. Fii moo gën a féex sax.
Waaw bon.
Toogal ma defar la café.
Non, baax na, baax na, baax Bay bi baax na, merci.
Na. Café Waaw, ma defal la tee quand même.
Bay bi doy na, jërëjëf.
Sincèrement, sëriñ bi ku ci nekk ak sa problème.
Naka fële? Ba ça va.
Ku ci nekk ak say problème.
Booy xoolal, Tooguma taxaw ma, maa ngi doon xaar sa appel. Loo fa jëlee?
Jeune homme, gis nga Beyti ak lépp lu takk ci moom ak ay bokkam, dama leen a suur ndax ay baadoolo lañu.
Sëriñ Fall, xam naa ne sa mère fi mu toll, waaye nag dama bëggoon rek ñu waxtaan, ndax gis nga yëf yi dafa commencé dem ci beneen dimension, te buñ ci waxulee dina indi beneen problème, te boobaa ñun ñëppay sonn.
Ban dimension?
Ah mais situation bi ak fu mu mënti dem, ñoo ci gën a sonn ñoom.
Seen jëfi jaam, seen jëf yu bon, seen jëf yu salte. Ngir Yàlla bàyyi leen ñu dund suñu jàmm yaram.
Yeah, sincèrement man, ak lu mënti xew ñoom ñooy subir conséquences yi mais.
War ngeen a wax.
Ndax yëg nga ne Ndeye
Ba fu ñuy mujjee seen doom ji buñ ko dimbalu mën na sax
Yokku lépp loo xamante ni matériel la jóge ci télé lu mu mën a doon lépp, Ndey Tuuti yàq na ko. Tey dama teel a intervenir, waaye tey su ma teel woon intervenir, Béy di mën na ko gaañ wala Ndey Tuuti gaañ ko. Bu ci nit rayee moroomam dafa indi problème rek.
Ndey Tuuti daal leen a mooy du danga ne matériel la yàq. Man mii di bàyyi Ndey Tuuti, bu doon man maa jàkkaarloog Beyti, kon Beyti du fanaan, naa ko def lu bon.
Non.
Paa bi saaga rek la ma def, te bu ko mënoon def daf ma koy def. Paa bi dafa ñoo xasa xasa xasa, man moom dafa mel ni man moom mu ngi nii rek, parce que man yaay def say affaire ñu boole ma ci wax ci. Ba pare li ma ci gën a naqadi mooy paa bi mayuma fu ma yekkee sama nàkk ba.
Booy, paa bi xam naa ne man nit ku tàng la. Pour mu revenir à la raison moom du nekkul luy
Léegi sama ay ñu jéem avant situation bi fii, ñun ñëpp xam nañ fii nu mu demee.
Waxtaan nga ak ñoom ba 2 millions yi jël na ko.
Dama bëgg nga nee na 5 millions li nga fa joxe Ak sa 2 millions yii, su ma noon delloo 5 millions yi indiwaat ko, doo la koy jox.
Sincèrement ni bi dafa ba la Sincèrement.
Gis nga bi ma génnee 2 millions yi.
Waaw.
Paa bi dafa doon bëgg a dóor.
Yow man ngeen di jënd sama conscience man, avec tout ce que vous avez fait.
Ah ok, kon nigga bi dafa yëkkatiwaat 2 millions pour di ko jéem a calmer quoi.
Ah mais man j'arrive pas à comprendre ni nga bii, man xawma lan mooy problème am quoi. Man Choumi, li ma ci gën a yéem moo yow yi a ngi annulé sa diggante xale bu jigéen ba pare, yow wóoru la ni que ah sax yow moom dafa am ay sentiment ci yow. Yow loolu dara wóoru la ci.
Kër toroxal sama ak askan gépp.
Vraiment.
Bu ko jàppee noonu.
Pare nga yëkkati 2 millions naan koy jënd.
Man Du ma jaam, gor pire la.
Wallaay xam naa.
Gis nga lii, fu ma fekk fa la may bàyyi.
Dëgg la.
Tey 5 millions yu ngeen fi joxe, bu fekkoon ma yor ko fii dama la koy jox nga yóbbaale ko. Kon yow lii moo la fi andi.
Lii indi wallaay dañ ko rafetal nii rek. Xam naa ni lii
Yow kay tu es venu pour sauver ton ami.
Du loolu.
Non, yow sa tànk yi du tànku jégalu.
Dama ñëw pour rafetal rek. Wallahi pour
Jeune homme, jeune homme, xam nga lu ma bëgg, jógal. Jógal.
Mais sincèrement Nigga bi dafa baax man.
Tu dégages. Génneel sama kër ci biti.
If you're thinking about a degree in cybersecurity or IT, keep listening.
Mais monde bu ñuy dund nag ah Li ma di xam ngeen ni sama gars yi série bi xaalis la tudd te monde bu ñuy dund moom lépp xaalis la.
Today's tech
Waaw, ma li ma leer ba leer, Sénégal soo fa dugaloon xaalis bi ci kër yu bëri dañ koy récupérer.
Mbaamu xaram yi ngeen du ngeen dara. Nit ñu bon.
Yeah, nit ñi xaalis rek la ñuy jaamu.
Parce que dafa ne dañ koy jënd.
Waaw.
Lii kii def.
Ñu ci bëri si ñun nag bala ay dee rek, ñu ci bëri si ñun balaa may dee ñu naan ay xaw ma, you know what I'm saying, nit ñi bis bu amee xew mën nga luyee ay chaise, mën nga luyee bâche, mais mënoo luyee nit ñi. You know what I'm saying, yooyu yëpp c'est des conneries. Ça gis nga Sénégal boo fa nekk am xaalis mën nga sax luyee ay nit.
Bëgg a sippi. Mais du ma la jàppal dara.
Eh, nit ñi Dërëm booy.
Man defuma la dara.
Seydou, dama jëli oto ba ñu dem. Kii bu ñëwee kër ga dina xam ne lépp dëgg la.
Waaye defal gaaw, man tamit ci entreprise bi dina am.
Avancé.
Bay di lu mel nii moom boo ci nekkatee du ma ca nekk. Li ma bëgg daal mooy waxi ndey tuuti lëmas ko ba mu jekk nga teg ko fële. Parce que ñee yii ngay wax ni ñoom déglootuñ ko.
Man looloo ma gënal.
Ak kay jeex na waxi ndey tuuti.
Thierno.
Bu ko waxaat ndax man.
Man lii boo gisee ma koy def pour que ñoom ñu dem ma dem. Gis nga ndey tuuti, papaam, yaayam, seen famille, dama leen a bëggatul a gis. Gis nga niñ ma bañee gis, man noonu laa leen bañee gis. Léegi Dafa am beneen affaire boo xam ne dañ ciy waxtaan, nga jox ma ci sa xalaat.
Dëgg. Muy lan?
Jibi.
Jibi waaw.
Booy jibi, gisoo ne man dama ko war a xëcc indi ko sama wet, utal ko job, seetal ko lu mu mën a def, bu laajee financement ma financé ko, mu dem mu demal boppam.
Waaw, loolu de baax na.
Waaw, parce que booy jibi man xam naa ko.
Loolu moom baax na.
Non, dama xam jibi. Gis nga kër ñoom jajaa bee mu nekk nii, xam naa ne sama der du fa set. Du fa wax lu
God damn, ni nga bi instant yi day jéem a écarter ñëpp ci combat bi benn.
Ay dimbalewu ma, jàppalewu ma, waroon na ma yóbbu ci kaaw bi, yooyu yëpp dina ko fa wax, du ma fa set. Xam jikkoom nag moo tax mu bugg a teel a jël samay matuwaay ba mu mat sëkk. Ci moom.
Man bi xaw ma bis boo demee ba àne la bëgg
Day wax.
Yow.
Xaala xaala la.
Yow mi yaa ñàkk jom.
Yow wóor la à 100% sax moom dafa am ay sentiment ci yow.
Boo doon uti xam nga nu lay tuddee marché d'intérêt. Yow li ngay wax nii yépp sa intérêt tax nga koy wax.
Waaw.
Eh, sincèrement ni bi man jaaxal sax quoi.
Waxtaan ak yéen ci Oustaz Pape Ndoye.
Sincèrement mais ni bi vrai bad.
Waaw.
Soxna si, yow la kan ba war a ñëw fii di wax ak ñun ci ay waxu Pape Ndoye?
Damaa gis mu ñëw sama kër, mu ne yéen a ko yónni di wax waxu terrain moom ak Njawar Jaañ. Soxna si, xanaa xamoo ne Oustaz Pape Ndoye ba koy dugal seen affaire du nit ku baax, te yaakaar naa ne bu leen ko xamoon doo leen dugg ak moom sax ci affaire suuf, ndax jubul jubluwul.
Waa soxna si, yow xamoo ma.
Waaw, mais xale bu jigéen bi yow tamit yow te nga toog nga lijjanti sa sëy bële.
Pour quelle raison? Pour la
Nga ñëw naan da ngay gën a compliquer sa situation fii.
Man la ex jabaram, man mii la doon sëyal.
Yow yaa nekkoon jabaru Pape Ndoye?
Waaw, man la.
Pape Ndoye dafa amoon jabar?
Bien sûr, man ak moom am nañ sax doom. Kon su ma taxawee di wax rek, li may wax am na fu ma ko teg. Fu leer nañ. Damay waslu àq nag en tant que jullit ak moroomam, ndax am na loo xamante ne su ma ko xamee ci moom mën na leen a indil musiba bu rëy rëy rëy, te yéene ma ko keneen.
Sincèrement nag nigga bi c'est un vrai
Nga foog ne yàq sa deru ex
ba fu ñuy mujjee dama fekk xale bu jigéen bi sax.
dina defar sa àdduna. Bàyyi leen loolu. Gis nga nit boo tàqale koog moom dangay am sutura sa bopp, am sutura ci moom. Ndax la ngeen jotee yéen ñaar kese la.
Sincèrement man man gisuma benn raison bu waral mu ñëw ci biir sëy bi, ci biir kër gi naan ay day
Samba fekkewul, Donc xuloo warul am. Ngay ñëw di yàq deram.
Ma chérie, man doomu jullit laa, ma sosal doomu aadama, dégg nga Pape Ndoye.
dafa dugg ci situation nigga bi quoi. Nga toog sa néegu sëy bee nga lijjanti sa bopp, mais yow guddi yi sa situation mi ngi mi ngi compliqué ci biir kër googu ba.
Sëy nañ du benn at du ñaari Gis nga ni ma xamee sama juróomi baaraam yi, noonu laa ko xamee, te lu mu wax suba ba ngoon jàpp ne du dëgg.
Sama gars yi ñu xaw a avancé bi.
Amul. Na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Naka liggéey bi? Alhamdulilah.
Naka mu?
Waaw, mi ngi cool de.
Alhamdulilah, waaw.
Maa ngi jàmm ba.
Maa ngi sant bu baax. Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Mais tey yaa ma woon waa.
Waaw.
Wolof Njaay daf ni nit bu la woowul dina la jox mbaam mu wax la. Man nag ñëw fii pour nga may wax quoi. Jox ma rek ma dem.
Papa Modou.
Voilà.
Yow it xanaa sax bu dul dara bu leen nit woowee ba nga ñëw, xanaa nga war a mun a def tekk ak tey déglu ko.
Wax dëgg.
Te xam ne man mi la woo ba nga ñëw kay dinaa la wax wala ma jox la.
Yow ni nga bi wax rek nga naan day danga may jox.
Mais loolu gën.
Maa lay déglu, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Xam nga bee passé da nga fi ñëw am loo ma wax lu am solo. Que ne ma Fatima yaa ko mag foofu. Yow yaa war a diriger, yow laa war a rendre compte, yow laa war a waxal. Bi nga ma ko waxee ma rejeté loolu. Waaye bi ma demee ba tëdd waxtaan ak sama njegenaay, xam ne li nga ma wax lépp dëgg la. Lii moo tax ma woo la. Léegi nag tey dinaa la jox 100 000 nga téye.
500 000.
500 000 laa la jox nga téye.
Ba fu ñuy mujjee nigga bi dafay jéem a, ba fu ñuy mujjee dafay jéem a raxas situation bi. Waaw, yu ci bëri seen ñi seetaan épisode bi passé, gis ngeen xale bu jigéen bi dafa ñëw ci biir place bi, you know what I'm saying, pour jéem a def inventaire. Depuis boobu ba léegi soo leen xool sama gars yi dafa mel ni dafa xaw riir quoi. Waaw, man ba fu ñuy mujjee xam naa ne nigga bi dafa ruiner seen magasin bi. Léegi sûrement dafa bëgg jël xaalis jox ko nigga bi pour mu jéem a couvrir loolu noonu. Ñu ci bëri yéen ñi ma seetaan lii yëpp mosoon naa ko wax gars yi. Nee naa kii ba fu ñuy mujjee, ba fu ñuy mujjee mais mi ngi ruiné bro.
Defal tekk ak tey.
Père, nu mu demee noonu yow?
Loolu man daal Sénégal jaaxal na ma quoi. Man Sénégal, j'arrive pas à comprendre comment ça fait suñu borom dénk la teranga, nga jël sa teranga di ko jox ay nit yoo xamante ne ñoom seen amoo benn relation ak ñoom.
Am na luy ñuul ci
Soow mi dara ñuulu ci. Wax ji mooy li nga ma wax loolu dëgg.
Bu ñuy dund maa ni maa damay.
Lii nag man maa la ko.
Ah, damay ragal ñu
Dootuma rendre compte Fatima. Dootuma am dara lu may waxateeg moom ci lu jëm ci bitig bi.
Sûrement daf ko bëgg a arrêté quoi.
Lu ma jaayati yow laa koy verser. Lu ma war lijjanti ci bitig bi yow laa koy lijjantil. Su may rendre compte yow laay rendre compte.
Déjà man bi mu ma takkee yoruma, yorul sama doom. Daf ma doon toroxal suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di wër di fen pour am dara.
Embarrassing story, but I can't pay my rent. My friend told me about how she got this $5,000 loan to pay off her bills, including
Te lépp lu mu am nag du ko indi ci njabootam, dina ko fayee caga wala mu tëddee ko xale jigéen ñi ndaw yi.
Soxna si, li ngay wax ni yëpp Pape Ndoye moo ko def.
Juste dama leen di bëgg a dimbali ndax xam naa ko bu baax a baax. Dama am jëkkër nag di sëy. Depuis mu xamee ko ba tey for ko ci noppam bii, mayuma jàmm, mayuma salaam. Li koy neex mooy tas sama sëy ak jaxase ma ak sama waa kër. Saa bu xëyee bu nekkul sama biir kër ak kisima di ma harceler, mu ngi ci sama koñ. Dem na sax ba di ma chantage, di ma fayee ko ay xaalis yoo xam ne kenn comprendre ko. Jox naa ko xaalis nag pour bëgg jàmm ak salaam ci sama sëy. Yéen nag boo leen ko araftuwul dina leen indil musiba bu rëy a rëy ci kër gi.
Mais man soxna si, xaaral, man dama xaw a réer parce que yow Pape Ndoye bi nga may décriral nii ak man bi ma xam, c'est diamétralement opposé.
Yow parce que nigga bi c'est un trompeur.
Pape Ndoye fukki kanam la yor, bu ko neex la lay jox.
C'est un trompeur, surtout bu dee yàq sa kanam jël sikkim bi noonu.
Tey jii bu nekkoon ak yow dimanche bu bëggul nga xam ni mu mel.
Bu ñëwee rek ne la jàpp sikkim bi moom gars.
Gars yi dañuy def lu yàgg ngay doog a ñëw.
Non, dëgg la.
Loolu mooy sa problème quoi, mais 500 000 rek nga jaay nii quoi.
100 000 rek laa jaay. Xam nga temps yi dëkk bi dafa dëgër. Waaw, dëkk bi amul xaalis, gars yi dañ lay leb, duñu fay.
Mais nag ku leb na fay de.
Waaw, non yee, fi mu ne may ma leen jàmm.
Te xam nga rek Fatima moom dafa bëri wax.
Non, dafa dëgër bopp.
Am côté moonin man mën naa kaa gérer, mais côté ay bind ak ay kii ak yooyu noonu, yow loolu mën nga ko jox Fatima mu gérer quoi. C'est Parce que loolu moo gën quoi, man moonin rek.
Non, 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 non. Non, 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 xoolal, Fatima dafa dëgër bopp, man munumaa lii ak moom. Bàyyil ngay diriger kayit yi, di diriger xaalis bi, diriger lépp rek.
Ba coojuwul, loolu du metti. Yow xoolal moonin tant que mi ngi ñëw rek, yow mi ngi cool léegi yow.
Waaw.
Nii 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 nii, ana 500 000 yi?
Non, damay dugg ci biir génn jox la 100 000.
Waa, gérer loolu.
Jeex Jubóo na.
Gérer loolu, waaw. Non. Waaw, nice.
Waaw, jeex na.
Ah,
Xaalis bi yaa war a gérer nag yow.
Boy man ñuy dund de boy.
Gérer.
Waaw, léegi xam naa ne incha Allah rabbi mooy versé waat.
Waaw.
Fii 15 jours lay doon. Tombe gars yi fa xaw a fay bor yeeg yooyu, waaw.
Bon, man gisuma loolu de. Yow xoolal, defal ma ko waaye une semaine rek, demal gérer une semaine rek nga versé parce que 15 jours dafa bari. Non, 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 demal gérer.
15 jours waay bi.
Grand bi.
Taaw njëkk a juddu njëkk a baax yow. Dimbali ma rek.
Demal gérer, demal gérer.
Waaw, jeex.
Demal gérer.
Yaay sama xarit nag Modou. Wayu nga de.
Mais may paa bi affaire yi jaxasoo na de kii.
Yaa ko fa am de.
Li de la gars yi naan yaa ko fa am. Non, kenn du yow, barki Serigne Bamba. Mais ana Mati?
Mu ngi ci biir.
Moom mu ngi dal jàmm rek.
Mati moom nice. Waaw.
Non mais yow bul jaaxle.
Ah mais Batlen, xanaa xamoo àddina bànneex yëpp doom moo ci daax.
Kenn daa waxati loolu.
Léegi nag su la ko Yàlla mayee nag, da ngay commencé di bëgg di xaar bés bu rafet.
Eh Omar, say parole sax daa changé. Yow bëri nga tiitar de. Mais nag xoolal. Yow nii rek lay mën a demee say mbir. Parce que yow gentleman nga, borom baax nga. Mais bul jaaxle, anticiper yëpp. Préparer lépp bu la dara bett. Ndax fi mu ne dafa am yu bees tàq yu xew. Te Mati mi bu ko Yàlla mayee boppam ak jàmm ak incha Allah, xam nga dañuy yëngal fii toj dëkk bi.
Ndànk rek, ndànk rek. Da ñëwagul. Way waxi ngénte bul def sax Programme ngénte.
Sama gars yi, ma xaw a avancé bi fii rek.
Xaar.
An sa yaay ngay wax, xanaa du sa yaay yow.
Avancé.
Sama yaay dafa def benn voyage bu ndaw, xew la dem.
Tàgguwuma, moo tax yëguma ko.
Lan nga bëgg mu tàggoo la? Suy wax ak yow doo ko faale. Kër gi mën nga maslaa ak ñëpp ba mu def sama yaay, te yow loolu dara rafetu ci yow.
Oh Anta, bul ma sonal ak wax. Gisuma ko, laajte naa ko, c'est l'essentiel, non?
Li ngay def moom dara rafetu ci Te moom mérito wu ko.
Bés bu ñibbisee ci kër gi.
Wér nga bu yàgg Jaja, loo bëgg a def yaa ngi koy def. Xaw ma nag lan nga jàppal sama yaay, te bu la leeree ni moo la jur, te àdduna du neex a naqari ba mu changé rek muy sa jàmm.
Waaw, sûrement moom bu fi ñuy mujjee moom ci rek lay
Lenn rek nga war a def mooy wàññi liggéey bi, jege sa soxna ndax day soxla loolu di ko wéttali.
Wala sama gars yi, suñuy TV jéem avancé.
Ba As laa bëggoon a gis léegi pour wax ko ne ko na damay jël conseil pour mën a suivre Mati.
Jéem a xam luy xew ci biir kër gi.
Nekk na da ngay woo sa
Alumni Ventures Seed Fund gives you access to high potential startups at their earliest stages. These
Yaay Seydou, doo ma bàyyi.
Waaw, mais uy ma nañ dem toog ci suuf ñu waxtaan.
Seydou, mën nga maa bàyyi, mënoo maa bàyyi.
Waaye fële sama yaay.
Su ma demee sama yaay, fan laa jëm? Yaay. Yaay. Yaa booy. Ok. Yaay, Buri Fall Soda Marème na ma. Sàcc na sama alal. Sàcc sama entreprise. Yóbbu samay wax.
Waay, sàcc sama entreprise, yow kii mu sàccee sa entreprise, yow yaa door investir ci biir entreprise.
Xam nga ne li ngay def faju dara.
Ni nga bii moo rëdd wax.
Lu munti xew nga ñëw sama yaay ay yaay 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 kaa ñu wàcc ci suuf ñu réglé ko. Sama yaay munu ci dara. Bàyyi lii ngay doxalee.
Gis nga yow amoo loo wax. Yaay, Buri Fall lu as gor. Buri Fall baaxul yaay.
Waaye yow man yow li man ba tey li ngay wax ba dafa leeragul ci man. Buri Fall lan moo xew?
Yaay, entreprise ba ma la yóbbu woon ne la nga ñaanal ma ci. Moom moo jaar te suuf jënd fa 10 % te man yëguma ko. Ma yaakaar ne sax man la koy jëndal, ndekete moom boppam la ko jëndal. Taxaw nag jàkkaarloog man nag juillet à juillet ne ma maa ko jënd, sama bopp laa ko jëndal. Lii la ma Buri Fall def yaay.
Njawar Jaañ.
Waaw.
Yow Njawar Jaañ, kon la nga doon wax fii da nga ko.
Man ndigg bi dina ma daaj quoi, nee na ma juillet à juillet.
Toogoon ni ma ñëw Buri Fall damay ñaan 10 % ci sama entreprise. Waxoo ma lool. Kon da nga koo nangul.
Ah bon, maa ngi waat ci mbaaxu Yàlla, yëguma tinuma, Buri damaa sàcc. Attention nag, du ma bàyyi, man du ma bàyyi ab sàcc sama kër de. Man benn jeeg du ma sàcc mais fanaan ko moom jamais.
Léegi looy def?
Dama koy wàcc.
Nga ni?
Dama koy wàcc.
Kon kay Kon kay lii a tax.
Sàcc la. Waaw.
Buri Fall won ma jikko ju bees tàq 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 tàq.
Ah mais sincèrement situation bi yëpp moom moo ko indi.
Buri nag boo amee fitu nag jël kër gi ne mooy togg mooy yàq.
Ah yow gars bu la ñu sonal waay.
Waaw.
Ah kon plan bi la
Kii nekk sa biir kër gi di la muñal depuis des années, mais yow da nga xaw a ba loola quoi.
Est-ce que dëgg la?
Lan yaa ngi wax sama yaay problème entreprise moom mu indi le problème familial nañu wàcc ñu jël benn verre d'eau, ñu trouver stratégie.
Yow kii defaloo ko musul am ñaar dërëm ci biir sëy bi.
On parle d'entreprise, on ne parle pas de problème familial.
Nga jël fi sa oto Marème sax jox ko ci poste ci biir entreprise
Nañu bàyyi sama yaay ci ay problème am.
Yow Seydou, man nga maa bàyyi woo mënoo maa bàyyi.
Léegi ñu jéem a xool fii li xew bi, mais man daal kër gi daal compliqué na gars yi. Vraiment seen kër gi compliqué. Nigga bi c'est un vrai trompeur quoi. Leen ko rek ak mbaxane ci bopp bi. Soo gisee sigit bi gaan foo ni kii mën na tukkil àdduna la.
Sama siga. Yow lan moo xew? Yow suuf ñoom da nga ñëw toog sama wet te nga dem toogi fële. Siga, lan moo xew?
Pape Ndoye, du ma fi nekk sax di tourner autour du pot parce que ay mag lañu. Donc li may wax dama koy wax une bonne fois pour toutes, mu jeex benn yoon.
Man xaw ma ay làq-làqal.
Man na bëgg xam lan moo xew. Vas-y, dis-moi.
Gis nga fi nga toog nii, sa ex jabar ji fii la toogoon. Ni nga mel suba ba ngoon, nit ñi di ko ŋawti ŋawtee ci mbedd bi. Moom sa ex jabar bi dëkkaloon ak yow.
Sûrement bis bu génnee situation bi moom dina yëngal sëyu kii bi.
Xam sa biir, xam sa biti, toog na fii expliqué ma lépp.
You know what I'm saying? Sëyu ex am bi sûrement ba fu ñuy mujjee.
Yow luñ la waxal suba ba ngoon rek, ndekete yow yaa ko def. Bu ñu waxee nag muy layam layam di jaay sérieux.
Mais Siga yow da attends, yow kon may ko li ma la wax lépp lépp da nga ko gëm. Mais yow attends, yow xam nga ne jàmm.
Man je suis sûr que ni bu jugee fii, Bu jugee fii dina yëngal jàmbur quoi.
Xam nga ne kii may dama topp.
Def na la tàngal ku màcc jox sa morom mu màcc, soo ko nangoo nag ñu teg la ko.
Yow yaay lii Yow yaay lii ngay wax.
Waaye moom bàyyi jàmbur. Waaw.
Baax na, leen nag laa lay xamal, man nag dinaa jël samay responsabilité. Buri Fall su indi wuta bu ma joxoon samay 10 % dama koy wàcc.
Mu ne?
Wàcc.
Waaw. Sama xaalis la, maa ko moom, moom la ko jënde bu réeru xaalis.
Noonu lañ koy réglé.
Tout de suite.
Nga wàcc ko, noonu lañ koy réglé.
Bu indiwul paar yi jooloo ma ko, ma wàcc ko.
Dama koy fas.
Waaw, léegi su fekkente ne 10 % yooyu noonu moom daf koo liggéey moom ci sa entreprise, yow nga fay ko ko kay, mais nu mu mën a nekkee sa xaalis? Mais man comme si c'était nigga bi yéenewu ko sax mu am dara quoi. Nit ku nekk ci biir néegu sëy, saa waay di la muñal depuis des années. Mais xanaa lu mu bon moo sax nga yéene ko sax lu tuuti sax. Yow nga jël takk sa ñaareel indi ko ci biir kër gi, mu ñëw boof ci biir kër gi. You know what I'm saying? Depuis kenn xamul ñaata yoon la jéem a sàcc quoi. Et da nga koo mujjee jéggal ba continuer di sëy sëy bi. Mais kii def benn erreur rek nga ne da nga ko libéré quoi. Et man nigga yi man mënuma comprendre quoi, sincèrement bro. Sëy bi daal.
Waxale grand bi.
Yow xam nga ndeke xam nga lu jaaduwul.
Xam naa ko kay.
Ah.
Waaw.
Li nga def sa papa mu laay foo ko teg? Togguloo ma suppu kànja, may togg ko ba mu yegg teg ba lekk rek des, nga wax ko loo xam ne suur na ko àdduna ak àllaaxira. Jóg dem yoonam boobu ba tey teguma ko bët. Démb ba léegi jaaru fi te xam naa tey naruma koo gis.
10 % ba suppu kànja.
Waaw, ku nekk ak la la ñor.
10 % ba suppu.
Ma ne ku nekk ak la la ñor.
King Pen.
Ah boy, mais li ma gis guddi yi boy.
Ana Moulay.
Ku ma jéem a xañ seen.
Maa tey.
Xam nga maa ngi doon comprendre la moo tax Njawar mel nii. Njawar lu ñu wax mu génn faux raccord. Problème familial bu ko jëlee yóbbu ko ci entreprise bi indi dugal lii. Day togg mel ni tamit mel ni kuy préparer suppu kànja. Yow maa ngi wax guma nga may waxu kii. Mais yow tamit dañu réglé lii.
Ma ne la nga ma defa ma naqari laa wax.
Yow Moulay la ñor.
Waaw.
Mr. Wonderful here. My friend Howard Marks is the co-founder of Activision, the gaming giant that was just
Man ngay bàyyi ndax Lucky Luke mi kër gi ku nekk ak sa problème.
Non déedéet, xam nga ne kooku noonu kooku mënu ma waxal lu baax, mënul nekk. Jigéen ba topp nopp la, bëgg la nga takkaat ko, day jëm a def tout pour yàqal la.
Dëgg la.
Jigéen bu la topp.
Yow biñ la jàppee prison loo defoon? Loo ma wax?
Non mais man dañu sosal.
Dañ may sosal. Waa mbedd bi dañ muy wax lii, samay ex jabar wax dëgg, ñëppay fen, yaay wax dëgg. Yow prison la la fa yóbbu, yaa ko def, moo tax nga toog fa. Boo ko deful woon doo fa toog. Sa ex jabar wax na ma lépp, ba si chantage bi nga ko doon def wax na ma ko. Yow oustaz nga jël jigéen, maanaam oustaz sax Pape Ndoye laa lay woowee ndax yow doo oustaz, nga jël jigéen jële ko kër ndeyam ak baayam takk ko nga war koo
Allez, sama gars yi jàppaa séquence bi fii, man xaw ma nigga bi am mooy problème am.
Comment vas-tu?
Comment vas-tu?
Ça va bien.
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, ça va.
Mais man. Allez.
Merci.
Assois-toi. Mais man foogoon naa ne doo ñëw.
Non, jamais. Man nitu kàddu la. Dafa fekk nag ne bi may génn dafa am yu ma xawoon a retardé, loolu rek la, mais maa ngi jégalu bu baax ci yéex.
Loo def noonu la, defal lu la neex. Et en plus gis nga nitu kàddu boobu nga wax daf ma gën a retenir ci yow, parce que nit da ngay am kàddu. Nit loo warul def bul ko wax. Man ak yow nag foofu dañ fa bokk jikko.
Loolu moom dëgg la. Mbaa yàgguloo fi?
Yàgg naa fi mais metteetul parce que sama yàggaay fii jaar na ko, ndax bi ma la gisee vraiment dama gisoon ci yow rek laa gis sa dal, sa teey, sa ni ma yaakaaree woon ne noonu ngay ñëwee, lu raw noonu nga ñëwee.
Good afternoon. Bonsoir.
Bonsoir.
Ça va bien?
Bonsoir. Loo bëgg ma commandé?
Pour le moment benn cocktail rek.
Deux cocktails. Merci beaucoup. Merci. Waaw soxna Jaara, soo gisee ma woo la fii, dama bëgg ñun ñaar ñu gën a xamante. Naam xamante nañ, Mais ñu gën a xamante parce que ñu ngi wax téléphone. Depuis que ma gis la, wax dëgg Yàlla, dama gis ci yow nit ku dal, nit ku yiw, nit ku jullite. Franchement, depuis boobu.
Mais est-ce que kii Djadja mi moom, est-ce que sax guddi yi moom xelam mi ngi ci ay bëggante quoi?
Kon si je comprends bien, da nga nekk di ma doxaan.
Waaw, mën nañ ko tuddee noonu.
Oh boy, fii doo fi neex de Doo am tous.
Mais nag caaxaan taxuma.
Man su ba fu ñuy mujjee, j'en suis sûr que ni doo am tous ci biir kër gi ba. Sincèrement, ni nga yow da nga baax wala quoi. Nga fa oni dégg nga maam di nga tase kaaru kële ba pare ñëw fii suñu borom di saraan nga neex la fii.
Ba nga duggee ci kër gi ba léegi yaa ngi nelaw menace.
Nelaw naa fi lii yëpp.
Waaye yow.
Tey di nga mer, tey amoo ku la kaale.
Mon Dieu, boole xandoor yoo xamante ne te ni ngay xandoore boo doy bëgg a dee de.
Baal laa la.
Pare naa añ ba pare, ma ne xaaral ma daw sangu solu ndax dem sama rendez-vous mën a ñëwaat. Ma ne nañuy añ ba pare. Ma soog a dem.
Ah bon, gën di añ.
Su ma ñëwee attaa Yàlla ñu toog nag, foofu la ñuy kaawee nag.
Ñu làng.
Waaye sa nelaw yi rëy na menace.
Waa dama gëmmentu, du ma nelaw.
Ah de ni ngay nelawee moo xaw a yàccaaral de. Amoo loo ma wax.
Ay waay, lan laa lay wax?
Ah.
Soxna yaa soxna, da nga bëgg kaa bëgg kaa.
Say nelaw dafa bàyyeeku, dafa bàyyeeku.
Waa léegi yow xalaatal man lan laa la war a wax.
Ëmboo, ëmboo, ëmboo.
Comme yow da ngay yónni sa xel suñu kër. Xam dafa nekk.
War noo lor nag.
Waa dëgg la.
Ay waay, alhamdulilah. Ay waay, Moodu am na.
Moodu am na
Diagne dina dégg papa waaw.
Boo gisoon jour bi ma ko waxee nu mu kontaanee.
Ndeysaan.
Instant bi kër ga lu ma laal mu ne ma tegal, man dama sonn ci Modou Diagne.
Yow koy fi mu nekk nii yaay raw reen. Yow fi mu ne nii moom jugal ci sama te xam ne Modou fi mu ne nii da lay teg comme bant cappati cappati cappati. Yow lii dafa neex.
Merci beaucoup.
Excuse me.
Merci.
Merci. This is service special cocktails.
Merci.
Sauce.
Merci beaucoup. Merci.
Thank you.
Tu sais, est-ce que xam nga ne samay papier damay dem renouveler. Si tout va bien, li ñuy waxante yëpp buñ ko tegee ci table bi mu leer ci sama nopp, leer ci sa nopp. Su ma dellu si waatee, dama lay takk nga nekk sama soxna, ñu def suñu mariage, ma yóbbu la nga nekk ci sama wet. Lii mooy sama projet.
Yow amuloo soxna par hasard? Béy. Bref. Man nag je t'admire beaucoup. Lépp loo wax ci lu baax ci man, je peux en dire autant de toi. Mais wax dëgg Yàlla, xoolewu ma la bët yi nga ma.
Djadja, je comprends ta
C'est que yéen xamu leen sax jigéen, ma ñàkk sama ndey, xamu leen jigéen mais gis nga booy jigéen mën na la woon ay sentiment mbëggeel nga foog ni da la bëgg, te Yàlla xam na ne yërmande moo fa nekk. Ñu ci bëri ci góor ñi ñoom mënuñu def différence boobu, mënuñu def différence entre jigéen bu leen respecté, jigéen bu am yërmande ci ñoom ak jigéen boo xam ne da leen nopp. Bil wallaay taalaay, man nii laa ko waxee woon, man nii laa ko xamee woon ne kii ba fu ñuy mujjee du you know seen mën neex la fii quoi, mën a nekk. Sûrement xale bu jigéen bi bët xarit rek la lay xoolee, sëñ bi kii elle n'a aucun sentiment ci yow.
Xam naa ne sama proposition bi dafa
Sincèrement, moi je suis pas surpris quoi.
Waaye man nag toujours maa ngi xaar nga may ma chance.
Ah, may ma chance, doo am tous.
Man je me connais tellement. Su ma la nee Ressentir naa leneen ci yow lu dul reconnaissance, waxuma la dëgg.
Tout. Yeah, sincèrement quoi, ay bëtu yërmande rek la gis. Nigga bi sax moom, man li ma gën a jaaxal mooy nigga bi dafa tal xel quoi. Yow, comment se fait-il yow ngay waaj a marié nga jéem a cancel sa mariage parce que da nga foog ni que kii mën na la accepter loolu quoi? Mais yow kii mosoo koo xam, yow kii xamoo lenn ci moom. Eh, ba sincèrement nigga quoi mais
Temps bi mu amee ba tey gis naa ni yaa ngi may nemmeeku, juguloo ci di ma seet. Et je le salue.
Xanaa war a kay sant pas bro.
Waaw, man sama devoir rek laa def.
Oh maa nigga, doo am tous bu ñuy mujjee doo am tous. Waaw, sama gars yi, mi ngi leen di bëggee ñëpp, képp koo am tam ne yaa seetaan vidéo bi rek you feel me, maa ngi lay nuyu. Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu di leen bëggee encore une fois, di leen rappeler bouton j'aime bi rek.
Imagine being able to build an app with your name on it just by thinking about it.
just
Meet Base 44.
Mais nag dinaa la wax ne la ba tey maa ngi toog, du ma mës a perdre espoir ci yow.
Waaye nigga, yow bi doo am tous.
Je suis désolée, bu dee ni ma la ko waxee dafa dëgër. Mais man je préfère toujours dire la vérité, wax li nekk ci man, comme ça du ma gëmloo kenn lu am.
Xam nga du ma ne xaw ma la, sa franc parler dama ko xam bu baax.
Mais nag sûrement xam naa ne am na ku fi nekk, ndax nag jongoma du mel ni yow, taaru mel ni nga war a mel, macha Allah. Xam naa ne gars yi duñ la bàyyi ni.
Béy di yaa ngi tooñ de.
Mais li am rek laa wax.
D'accord.
Lan laay commandé comme plat de résistance?
Est-ce que jar na ko? Cocktail bi rek baax na te xam naa sax léegi ma yàq waxtaan.
Ñëw léegi dem léegi.
Béy di man nii laa mel. Duma yàgg fenn.
Ah ouais, déjà.
Ay ni nga yow doo am tous.
Je suis vraiment désolée, mais dafa am yeneen yu ma war a def.
Yow kii doo sax genre Sincèrement quoi.
Bonne journée.
Ay ni nga kii doo genre góoram sax. Waaye yow gis xale bu jigéen bi depuis jour mu ko gis xale bu jigéen bi wan ko ginnaaw. Depuis jour boobu noonu ba léegi la xelam génn ci kër.
Yow ne fi mu nekk nii nag te damay dégg ñu wax ëmb taaw am na yoo xam ne day xaw a compliqué.
Ah dégg nga.
Comprendre boole ceeg day soxla ku lay ne sa wet ak yooyu noonu. Léegi nag yow li ma bëggoon mooy est-ce que doo dem seen kër toogaat ba si kanam ñu mën la kii, comprendre nga? Parce que yow kër ga rek yow da ngay wéet.
Waaye ñun suñu waa kër ñëpp a ngi extérieur. Sama benn tata moo fi nekk te Mbuur la nekk, xam nga Mbuur dafa sori.
Bul dem, bu fi dugg ay oto di dem Mbuur di ñëw, bu fi déplacé wu nii nii kay, bul dem fenn, bul dem fenn. Léegi xam nga nu ñuy def, ñëwul fii ci kër gi. Ah te da ngay ñëw nag dëkk silma, ñëwul fii si kër gi yaag Modou Diagne ak man ak Thierno, ma mën di la toppatoo bu baax te danga laaj nag ku lay toppatoo.
Soxna, xam naa li nga bëgg, yow koo yeewoondoo lànk nga bëgg.
Ok, ñu jéem avancé sincèrement situation bu
la sa waa kër mënal, man lu ko raw laa la mënal di.
You know what I'm saying?
Ay yow sama jabar nga yow ñoom mbokk rek nga am ci ñoom, waaye yow sama.
dafa yéene frère am nag quoi pour moom Avancé séquence bi.
Buri Fall, bu ñu kenn dégg, bu ñu ñaar dégg, bu ñu ñett dégg, sama alal delloo ma ko ci ni ma gën a gaawe.
Ban alal? Man bëgguma ay wax. Sa alal mooy sa 45% yi nga am ci entreprise bi. 10% yi nag man mii maa ko moom, man maa ko jënd ak sama xaalis. Ni ma def nag pour am ko, loolu sa yoon nekku ci.
Fen nga Buri Fall, fen nga. Fan ngay jëlee xaalis bu toll noonu bay ma la jëndee ay paar? Yow Buri Fall, salaire nga am ma di la ko fay. Sàcc nga, fen nga, delloo ma sama alal nag tout de suite.
Ba nga ma yemalee ci salaire Ndiawa Diagne ci laa xam ne yow baadoo la nga. Yow ñaata at may sëy ak yow? Yow war ngaa rus sax taxaw fi naan ma ay salaire bi ma lay fay. Ban salaire? Nekk baadoola gi nga nekk baadoola nag moo tax ma jël ci lii sama ay matuwaay yu mat sëkk te xam ne yow jaroo ko. Mu naan ma ay salaire, ban salaire?
Man nga naan baadoola?
Yow mii laay wax baadoola.
Man duma sa moroom, man sa kilifa laa. Su ma doon baadoola doo mel nii nga mel. Yow noo mel maa la ko melal. Dégg nga li ma la wax?
Laa fi mel nu fi.
Dégg nga li ma la wax? Soxna sa yaay ji daa jubali. Léegi nag laa lay xamal, billaahi boo indi sama dama lay fase.
Eh waay ndaw Samba.
Tout de suite.
Waa na doon léegi.
Tout de suite.
Yow bu dee Njawar nga tudd sant Jaañ, damaa bëgg nga may ma sama baat tout de suite. Yow yaay kan?
Nga sa ndey ji dina ma abal de.
Waa na doon léegi Njawar Jaañ.
Yow yaay baadoola.
Damaa bëgg nga may ma sama baat.
Yow baadoola nga yow.
Yow mi yaay baadoola bi. Yow mi yaay baadoola, yow mi ma sëyal ñaata at? Lan la ma nit di xoolee ci yow Njawar Jaañ?
Sincèrement quoi, sincèrement bro, sincèrement man, sincèrement boy. Mais su fekkente ne sax yow suñu borom may le moyen sax, mais man Choumi mën naa comprendre ñu ci bëri ci góor ñi, man dama gis ni yéenewuñ sax seen jabar yi am quoi. Ci fii nii bitim réew fii ñu ci bëri ci moodu moodu yi mën nañ fi nekk de, xoola mën nañ fi am nationalité, mais du ñu mës a wóolu sax pour indi seen jabar mu nekk seen wet quoi. Je comprends nag bëri parce que situation dafa xaw compliqué, you know seen ñu ci bëri si ñoom dañuy bëri ay déception quoi. Mais man j'arrive pas à comprendre pourquoi ngay sëy ak nit depuis des années. Yow kii ba muy sëy ak yow amoo woon tous, mu ñëw sama waay ji ñëw nekk ak yow ngir jëmmi Yàlla suñu borom, yéen ñaan ngeen am doom depuis xaw ma 20 et quelques années de mariage. Léegi tey suñu borom dimbali la may la teraanga, mais lu mu bon bon sax saa waay nga jéem a reconnaissant tuuti sax, mais kii amul 100 francs ci biir sëy bi bro.
Ma salaire.
Ah.
Yaay baadoola, bu dee Njawar na nga tudd sant Jaañ, damaa bëgg nga may ma baat tout de suite, ma jël sama njaboot génn ak ñoom ci biti bu ko la xam wootee doom may ma ay may. Yow may ma sama baat léegi ba xam Njawar Jaañ.
Guerre ba commencé na léegi nag, maa ngay dem, su ma ñëwaatee fekkuma nga jox ma sa alal.
Maa ngi fii Fay toog di la xaar yow Njawar Jaañ.
ma fase la. Xaaral ma ñëw rek.
Yabaate ba.
Waaw yow Njawar, yow doo fase kenn.
Soxna sa yaay daf maa bëgg a foowe. Sa yaay li mu def tegu ko fenn, sama alal la sàcc.
Sàcc?
Da koo sàcc.
Lan la def?
King pen gii ma jënd barki démb, yónni sa yaay jox ko ay këyit na ko lijjanti ma ko ma jënd 10% yi. Buri jaar ci suuf jënd 10% yi.
Tey su ma amoon cardiaque damay dee. Dañoo toog réunion, sa yaay taxaw ne moom moo jënd paar yi ak sañ-sañ bu rëy. Léegi nag soxna, benn mbir lañu am, sa yaay bu ma jox samay paar dama koy fase ah.
Daf ko jënd.
Waaw.
Ak xaalisu boppam.
Ah oui.
Lan mooy problème
Sincèrement, man lan mooy.
Sa yaay fu mu jëlee xaalis?
Mun ay xaalis.
Kan moo koy fay?
Jëlee xaalis.
Bi mu dalee di liggéey ba tey daf ko mënul dajale jënd.
Ah oui.
Kon yow soxna
Depuis muy liggéey ba léegi saa waay su fekkente ne yaa ngi koy fay xaalis bu baax.
Ah, maa ngi doon Man nga Bàyyi laa.
Mën na jënd di ay.
Yow sa yaram war naa daw.
Waaw, sincèrement ni yow jug fi waaye vraiment yow ba wala nga quoi.
Jox Seydou, Seydou dóor ba mu neex ko, buri moo ne ay moo ay dóor, waaye dóor yi du yegg de.
Papa, sama yaay bi nga koy gis di ko bëgg di ko takk, c'est parce que elle était ambitieuse. Dafa gëm boppam. Li mu def nii lan moo si nekk ak lan moo fi indi waxu divorce? Man seen problème bi du sama problème.
Quoi.
Lan moo fi indi waxu divorce? Li mu def lan moo si nekk ba nga bëgg nekk di ko si traité de sàcc?
Waaw, te man li ma ci gën a jaaxal mooy buri jublu sax pour jënd entreprise bi yëpp. Yow nga jënd 45 %, mu jënd 10 %. Waaw, léegi yow mënoo koo yéene 10 % yooyu noonu. Am nu muy demee sax léegi su fekkente ne dafa jënd 10 % yi, mais mën nga ko bañ a sax naan ay da nga koy fay, you know what I'm saying, chaque nu mu tuddee di chaque mois xaw ma. Mais yow depuis combien d'années yow kii defaloo ko tous? Daal man góor yi adoo la quoi, sincèrement bro.
Taagoon soxna ferme sa yaay bu indiwul xaalis dama koy wàcc.
So embarrassing story, guys. I got hit with a medical bill recently and I did not have enough money to pay for it.
Nigga bi mooy
But a friend of mine mentioned
Daal ci bi moom
Naa fase sa yaay tey de.
Fase ñaaw na. Fase, fase baaxul.
Si suuf laa tollu di dégg seen yuuxu yi. Man pour man lu nekk ngeen ñu te nekkite 10 % la sama papa di tëb. Ba pare yow nga ànd si ak moom ba nekk di wax waxu divorce.
Soxna, koo ne duma ko topp dafa fekk fi ngeen jëm moo soriwul. Sa papa lan la bëgg? 10 % yi ma jël jëndee ko ak sama xaalis moo tax muy rey boppam. Amul lu ma ci yàqul. Dem na ba di ma traité de sàcc, au nom de quoi?
Amul si benn droit, amul si benn droit. Waaye xam nga ne sama papa ko tudd entreprise bi mu indil la coow. Il fallait t'attendre à ça, yaay. Mais ba mu jaral leen ngeen di wax waxu divorce. Yaay, xam nga li ma daj man ak sëriñ yëpp bi ngeen fi indee waxu divorce.
Loolu nga defee ne yoon la. Te du nee ne su ma ko delloowul 10 % yi dina ma fase. Kon dama xam ne tey jii duma fanaan ci këram gi soxna Jaañ ndax dara laa ko delloowul. 15 du ko laal moom Njawar Jaañ. Njawar xamuma sax.
Yaay, bàyyi li ngay waxee. Man xam na yow laa àndal, yow xam nga ne pertinemment que ni yow laa àndal. Waaye instant bi nii neexoo waxal te sama papa xam nga ne si wàllu boppam dafa mer, li muy wax waxu ko mer rek la, bu ko si topp ngir Yàlla.
Soxna, yow affaire 10 % yi coow lii yëpp fii la la fekk. Yow yaa gën a xam ne sa papa amul façon bu ma waxul ak moom ngir ma mën na jox 10 % yi mu bañ ba tëdd ci suuf. Su ma waxee rek mu ne ma waaw, entreprise bi entreprise familiale la, waaw da nga war a yem ci salaire. Man mag mu jëmm bu toll ni man ku ma fekk ma yem ci salaire lu mu may wax. Damaa bëgg nga xam ne nag lii may nekk di rey sama bopp yëpp pour yéen la.
Je suis sûr que ni que nekkul di ko fay ay millions quoi, sûrement ay 500 000 la koy fay par weer, ay 600 000 francs par weer.
Bi ma dalee sëy ak moom ba léegi man lan laa am? Dara.
Depuis des années.
Dama mën a yem ci salaire mënuma ko.
Ayo nigga.
Yaay.
C'est que jigéen, gis nga jigéen à chaque fois saa boo ko utalee wujju ya aram mun naa ne mbëggeelam ci yow sax dafay wàññeeku quoi.
Ça va te faire du bien boo génnee.
Vraiment bro. Depuis nigga bi takk deuxième femme ba léegi dafa
Leen di xamal naa la ko. Man maa fi dul toog di xaar mu may def comme li ma defoon la fois passée. Li may def nag ak li may wax yépp man xam naa ko. J'ai des idées bien en place. Sa papa nag lu mu nekkee man mii maa ko ci bàyyi.
Normalement booy depuis des années jigéen di la seel saa yow féetewoo ko fenn. Waaye yow man ni comme si c'était yow da nga koo bëgg rek moom muy sonn giiru dundam quoi, nekk di taqale ay. Waaw léegi sama gars yi dafa mel ni série bi fi la yem nii quoi. Waaw, Choumi TV mi ngi leen di bëggee ñëpp, képp koo xam te ne yaa ngi seetaan série bi rek, yaa ngi seetaan chronique bi, Choumi mi ngi lay bëggee.
Di leen continuer di leen rappeler, sama gars yi, bouton j'aime bi. Bu leen fàtte bës ko.
Léegi man boo defee nii lan laa war a arrête s'il te plaît, arrête s'il te plaît. Waaw, sa jooy, sa jooy, s'il te plaît. Bu leen ma def nii, s'il vous plaît, ngeen tamit sëriñ. Sa jooy, sa jooy. Yow léegi da ngeen may jaaxal.
Waaw, mais ci mi li ma jaaxal mooy man Serigne ci boppam dem ko gëj a gis sax ci biir série bi. Ah, Serigne dégg gëj naa ko gis lool sax ci biir série bi quoi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di bëggee ñëpp sama gars yi, képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan vidéo bi rek. Waaw, Choumi TV mi ngi lay remercier encore une fois ci support. Waaw, sûrement di leen au rendez-vous ay côté soit dimanche yooyu quoi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, mais sincèrement man je suis surpris, ah, sincèrement je suis surpris. Waaw, su fekkente ne nigga bi moom yegg na ne ba ne bëgg na ko sax divorcé moom ndax lii. Ah, sincèrement man gëm naa ne yéen góor yéen aadoo la quoi. Sincèrement, situation bi moom je suis à 100% avec Boury, ah. Je suis à 100% avec Boury. Waaw, mi sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di bëggee ñëpp, képp ku xam te ne yaa ngi doon seetaan rek, Choumi mi ngi lay bëggee. Waaw, Choumi TV di leen rappeler encore une fois rek ne leen sama gars yi, Choumi TV lu ci bëri damay waxtaanee série Evenprod yi. Waaw, kon képp koo xamante ne bëgg nga ma jàppale rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi. Waaw, Choumi TV di leen jox rendez-vous sûrement ci biir weekend bi, ay côté samedi yooyu, samedi wala dimanche rek. Waaw, série forcément. Waaw, mi ngi on sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole ñëpp, encore une fois di leen remercier. Wax ne merci beaucoup.